Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillah, noo ngi ci sunu fukkeelu jotaay ak ñett ci majaalisu Ramadan, ba tey ci aaya yi nga xam ne suñu boroom daf ci wax ñi gëm Yàlla dëgg ni ñuy mel ak melokaan yi nga xam ne mënta ànd ak gëm Yàlla. Ci suratul Mujaadala, ci aaya 22, te mooy aaya bi ci mujj, suñu boroom day wax ne: laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axir yuwaadduuna man xaadda Allaha wa rasulahu walaw kaanu aabaahum aw abnaahum aw ixwaanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al iman wa ayyadahum bi ruuxin minhu. Suñu boroom ne doo fekk mukk nit ñoo xam ne gëm nañu Yàlla, ngëm Yàlla bu wér, ñuy mën a soppante ak a bëggante ak koo xam ne moom dafa noonu Yàlla ak yonentam, dafa wan gannaaw li borom bi tabaraka wa taala wàcce, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jotli ko. Nee na ki gëm Yàlla doo ko fekk muy mën a soppati kooku ak lu mu ko jege-jege ci bokk, walaw kaanu abaahum, donte baayam la wala ay baayam wala ay doomam wala ay bokkam wala giir gi mu bokk, famille bi mu bokk, ñoom ñépp luñ ko jege jege jege, bu ñu wanee Yàlla gannaaw duutu leen mën a sopp ci xolam. Bu dee ay wayjur la, suñu boroom digal na ko na rafetal ak ñoom aw nekkin ci àdduna, wa saaxibhuma fi dunya maarufan. Waaye nag du leen topp nag ca la ñu nekk, du leen soppitam nag ci xolam. Borom bi nee na ñi egg foofu, ndax li gën a bari ci doomu aadama la koy réeral ak di ko saxal ca la mu nekk mooy la mu fekk ay waajuram nekk ci wala ay bokkam nekk ci. Loola ñaare pour mu génn ca da koy jafe lool, mu génn ca da koy jafe lool. Inna wajadna abaana rek la ñuy wax, dañoo fekk sunu bàyyi ci lii. Moom la borom bi naan innahum alfaw abaahum dallin fa hum ala azarihim yuhraun. Ñoo xam ne dañoo fekk seeni bàyyi fa ñu soqi koo ñu réer, ñoom jéemuñu wutuk njub, waaye dañoo daldi jaar ca yoon wa seeni baay ak seeni maam jaar te muy ak réer, di waaxu di gaawal seeni jéego ca yoon woowa. Borom bi nag ne ñi mën a juyoog ñoom ci fekkee nekkuñu ci yoon ba ñu war a jaar, ndax ay baay ak i maam ya ñu war a topp ci doxin day fekk ñu jaaroon ca yoon wa. Moom leen wallazina amanu wattaba'athum zurriyatuhum bi iman, bi iman, ñoo xam ne gëm nañ Yàlla, seeni sët, seeni njaboot ñëw topp leen ca ngëm Yàlla googa. Borom bi ne ñi nga xam ne nag moom lu ñu leen jege-jege ci bokk lu ñu leen mën a sopp, mu ne ñooñu mooy ñi nga xam ne Yàlla saxal na kataba fi qulubihimul iman. Cheikh Abdourahman Saadi day wax ne rasamaha wala rasamahu wa sabbatahu wa xarasahu xarsan la yatazalzal wala tuassiru fihi assuba wa sukuk. Nee na ñooñu suñu boroom rëdd na ngëm Yàlla ci seeni xol, daf leen defal matricule, da ko ca marqué, marqué na ngëm Yàlla ci seen xol. Nee na saxal na ko ca, jëmbat na ko ca njëmbat loo xam ne du deng-dengi, njëmbat loo xam ne ay sikki sàkka ak i lënt dutu ca mën a jeexital. Kataba fi qulubihimul iman. Ñooñu lu mbir ma metti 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 moom mënatuñoo jóge ca ngëm Yàlla ga. Wa ayyadahum bi ruuhin minhu, mu dëgëral leen ci leer gu bàyyi koo fi moom, te mooy alquran ja nga xam ne ca la ñuy tegtaloo.
Seen ngëm googee ñu yor Alxuraan ji, ca la ñuy ameeg leer. Wa ja'alna lahu nuuran yamsi bihi fi nnaas ji mu wax, ak yaj'al lakum nuuran tamsuuna bihi. Koo xam ne gëm na Yàlla dëgg, suñ boroom daf koy defal ak leer goo xam ne moom lay doxee ci biir nit ñi. Kooku lam leen cee fay ne mu ne wa yudxiluhum jannatin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidiina fiha. Buñ saxee ca loola ba faatu, suñ boroom nag da leen di tabbal àjjana ya nga xam ne mboolem xéewal yi ma nga fa. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Suñ boroom nag tegal leen ca gërëm leen. Loolu mooy li gën a kawe lu ab jaam di wut, mooy am ngërëmul Yàlla. Mu ne ulaayika xisbullah, ñooñu mel noonu, seen ngëm Yàlla dëgëre noonu, ñooñu ñooy kuréelub Yàlla. Ndax doomu aadama yépp li ñuy bari bari, ñaari kuréel rek moo am: xisbullah ak xisbu seytaan. Ku bokkul ci xisbullah rek da ngay bokk ci xisbu seytaan. Mu ne ñii nag ñoom ñooy xisbullah, te ala inna xisballahi humul muflixuun. Te ñii nga xam ne nag ñooy kuréel bi féeteeg Yàlla, nekk ci li Yàlla santaane, doonte fekkuñ ci woon seeni baay ak seeni maam, ndax diine du lu ñuy donn, waaye lu ñuy jàng la. Diine dañ koy jàng. Loo fekk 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 say baay ak say maam ne ci mbir, mbir moom na nga ko vérifier, jàng ba xam noonu la am déet, ndax mën naa am ñoom am nañ ca njuumte, te kat seen njuumte loolee du nekku lay ëllëg nga naan dañoo fekk dama lii laa fekkoon. Yàlla moom buy wax ak yow, yow rek lay waxal, doo fa tudd kenn naan dama koo donnoon wala ci diw mii laa ko jëlee. Kon bu boobaa woowa lay du nekk aw lay. Moo tax boroom Laxdar yi di wax ne awwalu waajibin alal mukallaf tasxiixu imaanihi. Nee na ku dem ba nekk mukallaf di mag, la nga war a njëkk a def mooy wéral sa ngëm. Gis nga, kon mën naa am gëmoon nga gëm ngone goo xam ne da nga koo fekk rek nit ña ne ca nga ne ca, waaye soo demee ba nekk mag nag, war ngaa seetaan li nga yor ba xam nii la am déet, mbaa dugaloo ci lu ci bokkut, mbaa bàyyiwoo ci lu ci bokk. Tasxiixul imaan, nga wéral sa ngëm. Bu ñu demoon ab julli laa rek doon naa ko jeex na, déedéet, vérifier ngëm gi. Ngëm dafa ami melo, dafa ami melo yu suñu borom melal ci alquran. Yaa ayyuhal lazina amanu ëpp na 80 ak nangam ci alquran, yoo xam ne yii lu mu leen di digal la, yii lu mu leen di tere la. Foofu la ñuy natt ngëm ba xam ngëm gi wér na am déet. Borom bi nag ne kon ñooñu ñooy xisbullah. Kon aaya bi moo ak aaya bi ñu jàngoon démb, surtout Al Imran, ñoo bokk maanaa. Aaya bi da ko gën a leeral. Fee da ne woon laa yattaxisul muminuuna al kafirin awliyaa min dunil muminin. Ñi gëm Yàlla duñ jël ñi wedd Yàlla di leen def ay péetee ki xarit. Kon nit ki mën naa jàpp ne ña gëm Yàlla kat, ña wedd Yàlla buñ day ay bokkam nag, ndax kon dana leen mën a jàpp. Aaya bii nag moo ko leeral ne même walaw kaanoo abaahum aw abnaahum aw ixwaanahum aw asiratahum, gannaaw ñooñu nga mën a ba nag, kon keneen taxul ñuy wax. Ku mën a tàqalikoog ña nga gën a jegeel, say wayjur ak say doom ak say bokk ak sa famille ñépp, ngir wuute gu ñu wuuteeg ndigali suñu borom tabaaraka wa taala, kon keneen du tax ñuy wax. Kon nag loolu itam ci melokaan yi ngëm Yàlla la bokk. Te suñu borom nee na woon ngeen roy ko ci Ibrahima: laqad kaana lakum uswatun xasanatun fi Ibrahima wallazina maa is qaalu li qawmihim inna buraau minkum wa mimma taabuduna min dunillah. Suñu borom nee na yéen jullit ñi nga xam ne ci millata Ibrahima ngeen nekk, roy leen ci Ibrahim ak ñam àndaloon ca lam waxoon ay bokkam ya continué woon di bokkaale, ne leen inna buraau minkum, nun day set nañ ci yéen ba deñ nañ ci yéen ba set wecc ak li ngeen di jaamu te du Yàlla. Kafarna bikum wa bada baynana wa baynakum al adawatu wal bagdaau abadan, ak mbañeel ko noonoo dana dox suñu diggante ba faw. Kañ lay jeex? Hatta tu'minu billahi waxda. Saa yu ngeen delsiwaatee nag gëm Yàlla, wéetal ko, nu nekkaat ay soppe, nekkaat ay bokk. Waaye amul leneen lu ko mën a remplacer. Mënul ko leen ko jënd ci alal wala ngeen defal nu lenn ba tax nu àndaat ak yéen te fekk yéen a ngi continuer di wedd Yàlla. Kon nag loolu mooy darsu tey bi. Yàlla nu borom bi tabaraka wa taala defal ngëm Yàlla gu dëgër gu sax, goo xam ne fitnay jamono du ko wëlbati, du ko soppi. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.